Di nuyuwaat mbokk internet yi gannaaw bi ñu leen baaluwee àq ba noppi, di sàkku ci yéen itamit ngeen baal ñu àq. Ba tey seen émission spéciale Ndewenal, nee naa la ñu ngi wëy di dem ci li nga xam ne moo di këri star yi, xool Tabaski 2022 nan lañ ko dundee fii ci biir Sénégal. Ñu ngi toog ak nag naan koo xam ne nag artiste comédien la, waaye itamit nekk koo xam ne kenn dootu ko naatamle ci miim réew. Su ma leen nee Tonton Tafa, loo leen may wax di ndaanaan Tonton Tafa?
Waaw Nabou, maa ngi lay siyaar.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi lekk sa xaalis?
Déedéet, aw ma xaalis de.
Mais yaa ngi lekk sa xaalis, temps yi da nga leer li nga koppati.
Waaw, dama sangu rek.
Ak li nga sañc.
Dama am saabu may sëlmu.
Ah, daa woon sangu.
Non, rarement rek, dama daan xëppoo ndox rek.
Ah D'accord, lu waraloon li ni mel? Xaalis amul woon?
Non, xaalis ba léegi amul sax. Dañuy sant Yàlla rek.
Ah déet. Xaalis amul woon.
Dañuy sant Yàlla.
Léegi xaalis am na, moo tax ngay raggu.
Maa ngi sant Yàlla laa wax.
Baal ma ak baal naa la, yal nañu Yàlla boole baal.
Waaw Nabou, ñu ngi baalu Sénégalais yëpp, di leen baal ax. Ñaan Yàlla ñi nga xamante ni ñoo nekk ci tawat, Yàlla dindi ko.
Allahumma amiin.
Ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci tolof tolof, Yàlla dindi leen ci tolof tolof yi. Ñaanal ñi feebar tëdd hôpital te Yàlla def ñu am tolof tolof pour faju, Yàlla may leen luñ faju, incha Allah. Waaw.
Borom lay jara, borom xale yi baax nañ, xale yi tooy nañ, xale yi mool nañ, waaye seen baal ba dootoo leen ko dolli.
Déedéet, baalu ceinture la.
Nga ne baalu ceinture.
Baalu ceinture la.
Mais mu nekk série boo xam ne dafa xew ci jamono, ñëpp a ngi koy daal di enjoy, mu daal di jeex nag, sénégalais yi doyaluñu. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, noonu la, comme dañoo amoon première saison, xam naa après gars yi nañ préparé li nga xamante ni mooy deuxième saison. Di kontaan ci sénégalais ni ñu accueillir série bi. Parce que série la boo xamante Sénégal lay wax. De fait que ñu def ko mu tudd sax Liberté 2 la. Def ko foofu, dund wax li nga xamante ni moom la waa dëkk bi di dund, wax li nga xamante ni moom la.
Sicap.
Sicap, waaw.
Liberté
Moom la ñuy dund. Donc loolu idée bu rafet la. Donc mu ngi noonu daal. En tout cas pare nañ première saison bi, ñu ngi xaar gars yi préparé pour deuxième saison, incha Allah.
Mais sa intégration ci série Laye Jara boobu, parce que déggoon nañu ay écho ne da nga am problème ak Maro, label bu mag boobu di Marodi TV, te Marodi moo produit li nga xam ne moo di Laye Jara, mu jaaxal ñu.
Ah, Sénégal de dañuy créer rek, man de mosuma am problème ak Marodi. Waaw, Sénégal de moom, xam nga Sénégal fii Sénégal la. Donc suñu la gëjee gis ci benn affaire rek, il faut ñu créer benn affaire. Bon, man maa ngi Marodi, maa ngi ci yeneen maison de production yi. Marodi moom dañ may soxla rek oo ma, su ma demee def li ma war a def, après toogaat xaar leen.
Est-ce que nekkul li nga fay gëj a tourné moo tax ñu jàppoon ne da nga fa bàyyi? Da nga bokk ci mercato bi, ci acteurs yi nga xam ne dañoo gedd dem.
Waaw, xam nga tamit Non, non. Non, man ak Marodi nag sequñu ay gedd ak yooyu, parce que man artiste laa boo xam ne foofu li nga xamante ne mooy tax xëy na artiste di gedd, man fekkuma fa, parce que man nag Marodi moom daanaka mosuñoo waxaale rek waxaale. Dañuy wax rek, man leen d'accord, ata ñu dóor ko mu daanu, te li ma wax ak ñoom yëpp ñu ngi koy def. Donc man nag xaw ma lan moo fa xew ba gars yi di mer. Parce que ku nekk nag ak fi ngay dugg ci bureau wax fa la nga fay wax. Xëy na satisfaire nan la ci li nga wax wala ñàkk nan laa satisfaire. Loolu moom du xaw ma ci dara.
Mais li nga wax nii léegi, fan nga ko teg? Star bu mel ni yow.
Waaw.
Ndaanaan bu mel ni yow. Acteur bu mel ni yow, nga ni du ma waxaale, damay ñëw rek liggéey rek, nga fay ma, ma dem.
Non, mais du waxaale, ça ne veut pas dire que doo ma fay de, danga may fay de. Li nga may fay suma Non, waxaale mooy par exemple nekk naa
Ah, du ma waxaale kay mooy maanaam. yegg si naa rek mooy luñ ma propose rek damay jël.
Non, loolu kenn, loolu fu mu am.
Ah, moo yaa ko wax de.
Non, waxaale mooy ça veut dire nekk fa naan non, c'est que lii wala waxoon nañ ma lii, kenn defu ko. Foofu laa koy waxee, waaye du dof ma dof boo xam damay ñëw rek ñu ne ma.
Non, loolu lan moo koy indi? Mooy par exemple signé ak nit contrat. Nga wax ko temps, mu ne la temps, ngeen signé, ñi dem ba ci biir respecté au contrat bi.
Waaw.
Mais comme yow da nga leen ko yombalal.
Non, mosul yombalal.
Ah Bokk ci ñu professionnel, yow professionnel loo, da ngay ñëw rek ñu ne la 10 000 la ngi nii, nga ne waaw nag jox ma ma dóor te dem. Ah, loolu nga fi wax.
Waaw, man xam nga nag Sénégal fii moom pour nekk fi professionnel, gars yi ni ñu woote professionnel, pour man du professionnel.
Mooy lan?
Waaw, man professionnel fii laa ko def, esprit la.
Ci xel mi.
Waaw, ci xel mi la. Affaire bi du affaire u xaalis ak waxaaleeg. Fay nañ maag lii, defal li nga loo xamante ni day tax nga maanaam métier, def ko métier mooy professionnalisme. Mais def ko pour am xaalis wala def ko pour am buzz, loolu du professionnalisme.
Dëgg la, mën nga ko def pour passion.
Donc,
Mën nga ko def pour amour. Waaye tamit niñ koy waxatee, Yàlla Yàlla bay sa tool. Yaa ngi koy def pour amour, yaa ngi koy def pour passion, mais kilifa nga, da nga yor kër. Donc nag bien vrai que mbëggee la ci dugal, waaye laaj na salaire boo yoree sa kër.
Non, mbëggeel dugaluma ci, liggéey métier la. Man ci métier laa ko def. Xam nga mbëggeel mooy koo xam ne da nga koy def rek pour jàll. Man métier laa ko def parce que depuis yàgg naa ci.
Soo déggee nu waxaale mooy danga may fay loo xamante ne satisfaire na man la waaw. Su ma satisfaire man la lii satisfaire ma. Mais tey da ngay gis maison de production boo xam ne da nga fay dem, par exemple ñu wax la benn prix, après nga nekk fa di jaabante dem ñëw, lii arrangé wu ma ñu, loolu laay wax quoi, mais kenn du ma fay lu ma arrangé wul ma koy def. Xalaatuma loolu sax, loolu dépassé naa ko.
D'accord. Ci biir loolu, ren nan nga passé sa tabaski?
Waa tabaski comme man nag.
Ndax nag jamono yee passé dañ daan gis ne comme yow bu borom ñaari galon nga woon. Nga doon cuuc fii capp fale. Jamono yii tey nga nekkaat beneen benn borom benn galon, cuucatoo cappoo, léegi da ngay cuuctoo.
Dama la ci leeral dara yow. Non, man nag tabaski moom sant Yàlla comme ñi ngi koy fekkee, Yàlla di ñu may li nga xamante ni mooy li jullit bi di sàkku, mooy am xar. Xëy na te c'est la première fois sax man bi ma nekkee tonton Tafa ba léegi ma solu yëre jour tabaski, te yaa ma ko def loo. Waaw, parce que man am na yu bëri bëri yoo xam dama ko complexe def ci jour bi.
Dëgg la.
Mooy dina chaque instant maa ngi xalaat yi nga xamante ni man li ma am te amuñu ko. Jarul may wane li ma am. Donc pour man solu bi photo woog solu bi def yeneen affaires yi, loolu bokkul ci sama programme. Mais bon, maa ngi koy wax sunu waa kër sama solo dafa leen jaaxal. Ma leen damay def interview de moo tax ma solu. Donc mu ngi noonu. Sant nañ Yàlla daal bi ñu ko fekkee, Yàlla may ñu ñu passé ko ci kër gi nga xamante ne fii la ñu juddoo, fii la ñu màggee. Man mosuma tabaski feneen, fii rek laay tabaski. Waaw.
Cuuc capp bi doo ci wax?
Non, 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 mosuma cuuc capp, déggoo ma la, fii rek.
Da nga daan cuuc capp man looy wax.
Tabaski fii non, non, fii rek laa mos tabaski.
Waaw, mais même bu dee fii nga mës a tabaski, ñaar ñëpp fii lañ daan nekk. Cuuc fii, capp fale.
Waaw, en tout cas daal.
Ku nekk dressé.
Ku baax fii amul dressé.
Jamono ji benn dressage am.
Fii kër waalo waalo la de.
Mais Ci biir loolu, jamono jële gisoon nañ ñu annoncé sa mariage ak actrice bu mag boobu di Ami Collé.
fii kër waalo waalo ñëppay dressé.
Collé Laye. Mu nekkoon nag loo xam ne defoon na buzz bu rëy ci Sénégal. Ñii naan am na, ñii naan amul, lan la woon?
Waaw, Collé moom sama doom la, sama doom la. Ni ma ko waxee mooy ci man la jaar na ci man pour art bi muy def nii. Donc affaire la boo xam dañ ko doon def cosaan muy gargote bi.
D'accord.
Ñu doon def benn petit mariage, ci biir mariage bi, ci biir jour bi la tasaat. Donc ay séquence la yu ñu doon tourné rek.
Te jour ba mu daal di tasaat.
Ci minute yi la tas kay, ci minute yi la tas.
D'accord. Tey nga nekk ci milieu cinéma, mu nekk milieu bu doy waar. Milieu boo xam ne lépp nga ci daal di dégg, bu weesoo mercato bi nga xam ne bari na ci maison de production yi, ndax nee nañ dañuy utiliser acteurs yu bari, duñ leen fay. Wala dañuy dem ba ci biir contrat bi, li nga wax ak ñoom duñ ko respecté. Bu weesuwee loolu, gis nañu série yu bari tey jamono ji, boo waxee ñu ne bul seetaan, jarul seetaan. Infidèle bi muy doog a génn, dégg nga li ñu doon wax, day pervertir nit ñi. Yeneen ak yeneen ak yeneen. Yow en tant que acteur, nan nga gisee cinéma léegi?
Waaw, xam nga cinéma tam dafa bëri, ku nekk ak sa scénario bi ngay bind. Ku nekk ni nga koy bindee. Donc ku nekk yaa ngi bay sa waar fi nga ko war a defee. Mais en tout cas li may wax mooy di ne képp ku nekk ci biir milieu bi moom, am na loo xamante ni boo koy def war nga koo xoolaat bu baax a baax a baax. Parce que comme ni ñu koy waxee, site internet moom du effacé wu. Donc war nga xalaat ni da nga war a am, ñoom ay sénégalais lañ, comme ni ma koy waxee, ñun sommes des sénégalais. Am na loo xam daf fiy des. Am na loo xam ne mais nga nekk góor, nga nekk jigéen, suba da ngay am njaboot boo xamante ni da nga bëgg ñu nekk dara ci réew mi. Te am na image yoo xam bu fekkee sa doom bëgg nekk dara, bis bu ko sa doom gisee moom, waxuma dara waaye réew mi sax da koy génn. Kon loolu buzz jaru ko, xaalis jaru ko. Donc comme li may wax, cinéma am na loo xamante ni war nañ koo mën a wax sans ñu def ko. Mais léegi da ngay gis loo xamante ni moom waxuma def, mais waxuma wax, waaye duñ ko sax wax, dañ koy def. C'est dafa garaaw ci man. Bon, xaw ma nag ñoom, comme man moom du ma ko def. Donc xaw ma nag lan moo leen poussé pour ñu def ko. Mais en tout cas war nañ ko xoolaat, war nañ xoolaat bu baax a baax a baax a baax. Ñu def, parce que fii Sénégal la. Donc même fekkoon film bi dañ koy jaay yóbbu extérieur di ko fa jaay, am na loo xam jaru ko, parce que ñun tamit fii avant série di bëri ni télé yi dañ fi doon wax novelas li ñuy dawal ñu koy kaas.
Dëgg la.
Donc bu gars yi bàyyi novelas di suivre artiste sénégalais yi, artiste sénégalais war ñoo raw novelas. Te novelas ñoom sénégalais li ñuy def defaguñ ko de. Su mee kooguñ tëdd de, te ñun moom léegi ñu tëdd. Léegi li ma gis nii su dakkulee léegi porno am ci de, maa la wax lii.
Doy na waar.
Doy na, ah, ñi koy def de ñoom la engagé, man ne du ma ko def.
Buñ la ko joué woon tey doo ko def?
Subhanallah, du ma ko xalaatuma ko sax. Milliard jaralu ma ko.
Mais ñu ne yaa dugg ci cinéma, boo xasee ba ne cinéma Waratoo bañ yenn rôle yi.
Non, non, waaw. Man dugg cinéma bi ma def ne dafa am lu may bëgg ak lu may bañ. Man waaw, parce que xam na loo xamante ni Waaw, loolu c'est sénégalais.
Gundacc gi ci cinéma la bokk, gundacc.
Ñun tey fii soo ñëwoon fekk ñuy suñu ngénte fii, paa yeeg ñëppay fecc.
Waaw, da ngeen di kàppar.
koy fecc Naturellement, mais pas ay affaires yoo loolu du ma ko def tam nag na.
Yow, est-ce que di nga gundaccal madame?
Man suñu kër fii, bon, Yàlla daf ma suturaal nag, dama leen a xaw a rus.
Sa jabar doo ko feccal?
Non, non, xanaa rarement rek ma dégg ambiance yi, ma génn toj fa, demaat toog ci biir néeg bi. Mais fecc kii fecc moom Rarement daal. Ça dépend, su fekkee kër gi am xale yaa ngi ambiance. Moom ma dem ambiance, mais su fekkee man ak ñoom rek.
Mais bu loolu weesoo, jamono ji lan ngay waajal? Avant ñuy dugg ci loolu, jamono jee nag gisoon nañu ne su oto dafa defoon choc ba daal di yàqu. Ñu bëri nag, fans yu bëri daal di ko mettitlu. Nan nga dundee loolu?
Waaw, xam nga nag jàmm moom da ngay départ ci dara rek dem, après li Yàlla dogal noonu la. Mooy li ma wax léegi rek. Xam nga dafa am loo xam circulation daf ñu koy tere. Mais ñun Sénégalais yi même maîtriser mënaguñ ko maîtriser, mooy dawal normalement. Dawal di wax téléphone ak dawal yooyu rek, def mbëgg, def soog, loolu la. Waaw.
Ba léegi ndeysaan ngay dem ci puusal ma toog.
Waaw, mais garaawul, loolu amul problème.
Mu ngi noonu. Bu loolu weesoo, mën nañu xam jamono ji lan mooy projet yi?
Waaw, projet yi nag maa ngi kii ak waa nu mu tudd temps yi, maa ngi ak waa Polygame. Commencé naa fa tourner depuis semaine bële passé. Donc mu nekk Dugg naa deuxième saison bi.
Ah, dugg nga ci Polygame? Ndaw série bu rëy, ndaw série buy te yow ak Ndeye Ndiaye rek ci kër, loolu man duma ko man.
Dugg naa ci saison ba daal, maa ngi ca biir. En tout cas deuxième saison mi ngi war a ñëw, ñu ngi koy préparé. Fan yëpp maa ngi woon Thiès ndenk tournage ak yooyu. Di préparé nag, parce que tamit xam nga nit su fekkee da nga am œuvre boo xam ne moom la ñëpp xamee. Chaque jour maa ngi koy wax. Ñu bëgg producteur boo xamante ne producteur bu tegu ci yoon la. Ñu continuer liggéey ak moom, parce que xam nga tey ñun fi ñu nekk, milieu bi ñu nekk, dafa am ñoo xam ñoo nekk suñu ginnaaw. Te seen talent am na foo xam ne demagu fa. Wala Yàlla wërsëgu leen ñu dem feneen fi. Donc ci riir tribunal boobu ñu nekk noonu, ci la ñu bëree bëri bëri jaar, man ci laa jaar, ci la ñeneen ak ñeneen jaar. Donc mais Yàlla mayaguñu ñu am mu nekk affaire boo xam comme ni mu demoon 2S.
Ndeysaan.
Nekk luy continuer. Commencé woon nañ ko ak Njaga ci kii bi, ci koor gi. Mais bon, amagul Amul, am na ampleur ci koor gi, mais amagul suite quoi, parce que dañu bëgg koor la, pour koor la woon.
Ampleur.
Donc dañu bëgg a tourner loo xam comme ni mu doon demee. Di daw ci benn scène wala ci benn télé boo xam ne day dem ba Sénégalais comme ni ñu ko téye woon, ñu téye ko noonu, parce que li xew ci Sénégal te tribunal wax ko wax bëri na. Donc ñu bëri bëri dañuy wax ni ñoom ci lañ daan jàng, ci lañ xam lan mooy tribunal, xam nga. Donc loo xamante ni waruñu ko seetaan nii muy nax saay. Donc nous on n'a pas les moyens yoo xam ne dañ koy tourner, parce que amuñu scène, amuñu moyen boo xam moom la réew tribunal laaj. Donc ñu ngi bëgg daal koo xamante ni moom la ñuy liggéey ak moom pour ñi ci nekk tamit gis ci seen boppam. Yeah.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal, di la bàyyi nga tàggatoo ko mbokk internet yi.
Waaw, na bu kontaan, ñu ngi kontaan di fee. Dafa am ñoo xamante ni nag dañ leen di féliciter. Parce que tamit xam nga Tabaski bi dafa metti. Metti na, mais Yàlla moom moo ko teg nit ñi. Mais am ñoo xamante ne xooluñu Tabaski dafay metti, xool nañu Tabaski dafay metti ñi ñuy def te Yàlla tax. Donc gis nañ li la Wally defal, ñu ngi koy remercier te yow defalu la yow kese, parce que man maa ngi dégg ci bëri bëri artistes yoo xamante ni mi ngi leen di defal. Am na ñoo xamante ni su ma nekkoon di lim ni tey damay tudd.
Dafa gën, dafa gën. Man daf ma bett ba tey. Action bi moo ma bett ba tey.
Mais dafa am koo xamante ni man il faut ma gërëm ko. Wala ma gërëm leen ba pare, suñu waa kër jéeg nga xam ñoo nekk suñu biir kër. Ñu sëy si fi di sonn te duñu mos a onk. Maa ngi leen di gërëm. Nga xam nit moom bu bàyyee kër papaam, kër yaayam, ñëw topp sa ginnaaw, na góor ñi di yërëm jigéen ñi benn instant. Na góor ñoo xam dañu yor lu jeex, mais pour ñu jënd seen jabar perkaal ci Tabaski bi, sagal ko sax, duñ ko def, loolu dafa ñaaw. Mais particulièrement maa ngi gërëm Aba. Lu tax may gërëm Aba nag? Dama Sénégal neexu la waxee. Dama toog fii, mu woo ma, woo laaj ma numéro kër Njaay, jabaru Njaay. Xaw ma nag lan la fa def, parce que dew ma. Mais xam naa ni teraanga la fay def pour ni mu ko jàppale ci Tabaski bi, loolu dafa baax.
Ndeysaan.
Bi ma paree man tamit ma toog ba heure bi mu am lu ma envoyé, te seetul ndax am naa wala am ma. Man du ma gërëm nit pour gërëm nii, parce que man Yàlla def na du ma dem si kenn. Mais ku ma may puso bu ndaw, puso bi jar 5 dërëm, su ma toogee fu ma ko mën a waxee dama koy wax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc ñu ngi koy jaajëfal ci loolu, di wax ñi nga xamante ni ñoo mën dara, bu ñu xaar nit ñi dem ci ñoom pour ñu gis leen, déedéet. Donc nañu def te Yàlla tax. Te loolu moom importance. Comme ni ko par exemple jee as suñu xarit boobu di defee. Balaa muy dem joxe na fi ay Tabaski yu bëri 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 bëri. Donc genre affaire yooyu dafa baax. Parce que nit booy xool li mu am doo ko defal. Donc da ngay def te Yàlla tax rek. Donc ñu ngi leen jaajëfal, di jaajëfal Sénégal gi yëpp. Di wax politiciens yi nag ñu ngi ci élection bi, nu mu tudd, pour dem assemblée nationale.
Législative yi.
Nañ ko def ci fulla ak fayda ak dignité. Parce que nguur su fekkee da nga ko bëgg te amoo ko ci dignité, c'est pas la peine nga koy am. Xeex bi, xuloo, saaga ndey di, parce que dañu war a sóoraale ni am na xale yu ñëw seen ginnaaw te ci ñoom la ñuy xool nii. Donc am na loo xam bu ñu ko bëggee dugal ci biir Sénégal, na dem ba instant boo xamante ni ñun li nga xam mooy suñu cosaan di suñu aada dootuñu ko respecté.
Dëgg la.
Parce que bu ñu jàngalee xale yi saaga, jàngal leen violence, jàngal leen nangam nangam, donc yaa ngi koy def, mais xalaatoo ni suba da nga fiy toog. Mais dafa am message bu am importance bu may lancé, te wax naa ko ci beneen site internet, dama koy waxaat. Barthélémy Dias moom mooy maire Dakar. Dama ni man sénégalais bi mënuma concevoir nga nekk maire Sénégal Dakar, Nga jël ay milliards investir ko Dakar pour nga ni bëgg dafa bëgg Dakar rafet. Te chaque instant su nee mars nga ànd ci ñu yàqaat Dakar, nga defaraat. Doxalul. Na am fulla.
C'est important.
Fulla bi mu am ba nekk maire Dakar pour Dakar rafet la, pour liggéey ñu xam ne mi ngi liggéey. Mais bu fekkee chaque instant bu manifestation amoo ñu yàq Dakar, li muy liggéey du mën a feeñ. Donc loolu dama koy wax chaque instant, politique mu nag. Mais si fii laa dëkk, fii laa juddoo. Te suñu ville bi dañu bëgg mu rafet. Te mënuñu saa rafetee ñu yàq ko, ñu commencé à zéro. Day dem ba mujj yow ñu ni maire bi liggéey, yow fekk yaa ngi liggéey.
C'est important.
Donc nañu def li ñuy def dignement. Marche mën nañ ko def sans, parce que Sénégal moom léegi yàqu na. Waxuma sax marche, waaye boo ngéntee, bu fekkee da nga doxantu ak marié bi sax wala kii ngénte sax, boo moytul boutique yi nga romb ñu sàccaale fa. Donc am na loo xam ne ñoom ñoo ko war a sóoraale. Donc ñu ngi baalu Sénégal gépp ak di ñaanal Yàlla ñëpp jàmm. Di wax ni Yàlla nañu fekk ay déwén yu bare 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 bare.
Amiin waay.
Incha Allah.
Amiin waay. Ñun aussi ñu ngi am mbégte ak contentement dalaloon ko, mu nekk sama xarit. Nee naa la yàgg nañ man ak moom, te ni mu mel nii la mës a mel.
Dem naa seen kër, mu jox ma ginaar gu foor, ginaar goo xam ne damaa lekk ba pare def ci mbuus. Loolu kenn mës koo gis.
Il est sans façon, di sama góor, di sama xarit. Ah, lii lañ leen indiloon tey. Nee naa leen seen émission spéciale Ndewenal pareeguñu, dañuy wéyandi rek di jëli ndaanaan yi, waaye tamit di xool nan la ñu toogee ak nan la ñu fas yéene waajal Tabaski ren gi. Merci beaucoup, di leen jox dig Wala buñ la may oto.
daje. Ma ko indil de. Ah waaw.
Waaw, d'accord. Mbokk internet yi, boo leen koy may oto, da ngeen may def seen ma ànd ak ñoom ñu ñëw indi ko.
Waaw, parce que Tey sama oto bu ma ko amee tamit daf may arrangé, parce que sama mission dafa ngand de.
D'accord. Dafa ngand. Internet yi, léegi ñu may la oto.
Mission daara yi laa am.
Seneweb nga ko waxee, léegi nga am oto.
Waaw, Seneweb, jaajëf.
Mu ngi noonu, léegi mu am oto. Di remercier samay sponsor, Adja Lo ci prix bi, waaye tamit Khalifa Mbergane ci robe bu yanj bi. Kontaan naa loolu ba fu loolu yam.